Ah gars yi, am na yaakaar yu tas de, am na yaakaar yu tas. Presse yi nga xam ne ñi ngi yaakaaroon syndicat yi commencé grève pour faqastal ñii, maanaam opposition bi, seen yaakaar daa mel ni tas na de. Syndicat yi daa mel ni signé nañ pacte bi de. Fi mu ne nii fas yéene ñoo lëkkaloo gouvernement bi pour liggéey de, pour liggéey pour réew mi dox de. Daa mel ni gars yi fi mu ne nii ñoo fas yéene réew mi dox de. Lépp lu jëm ci wàllu ay grève ak yu kenn xamul ak faqastal gouvernement bi yëpp, daa mel ni fi mu ne nii pacte bi ñuy signé nii day mel ni day mujjee tegu ci suuf de. Ah, moo loolu de, waaye pro moom muus.
Naby Vision.
Gis nga ñii dañoo muus. Jomaay Sonko dañoo muus. Ñii opposé wu ci ñoom ñii du yomb de, du yomb de, parce que ñoom dañuy xool porte bu gaa yi mën a jaar rek pour faqastalee rek ñu fatt ko. Opération bi ñuy def nii mooy opération fatt fépp, opération fatt fépp.
Salaamaaleykum patriote yi, xanaa di féliciter gouvernement bi ci liggéey bi nga xam te ne liggéey nañu ak pacte bi nga xam te ne signé nañ ko ak syndicalistes yi, ba nga xam te ne d'ici ab diir ñu bëri comprendre luñ dañ naan li gouvernement bi signé démb pacte social mooy lan. Mooy dañoo déggoo ak syndicat yi nga xam te ni dina am diir maanaam ba 3 ans, te premier ministre wax na ko démb ci discours bu am solo bi mu def ni bëgg nañ mu romb 3 ans dem ba plus de 50 ans yoo xamante ni dañuy déggoo ak ñoom ci sincérité ba ay grève ak yenn affaires yi du am. Donc loolu la ñu déggoo ak syndicalistes yi, waxtaan ak ñoom ci sincérité. Bu leen fàtte ni yàggul dara woote woon nañ leen grand théâtre, waxtaan ak ñoom ci sincérité ak Sénégal fi mu toll ak fi ko nguur gële bàyyi. Syndicalistes yi, c'est des intellectuels, xool nañu, xam nañ ni lii liñ leen wax dëgg la, xam nañ ni ñii nekkuñ ci ay tappale, xam nañ ni nii sincérité lañ bëgg a àndee ak ñoom. Ñoom ñëpp ñu d'accord dem signer pacte bi nga xamante ni ab diir Sénégal yenn ñool-ñool yi daan am nga am politiciens yi dañ daan ñëw bu élection jubsee ñu dig dara syndicat yi wala dig leen loo xam te dañ ko dul def ak yu demee noonu. Ñii lu ñu dig syndicat yi def ko, te syndicat yi dem nañ ba xam ko, tax ñu nangoo signer pacte bii nii. Loolu la premier ministre signé démb ak syndicat yi. Am na ñoo xamante nag neexu leen biñ ko signé ba pare, te ci presse bi da nga gis am na ñoo xamante ni affaire bi métti na leen métti boo xamante ni doo sax comprendre. Ma jëm ku mel ni Madiambal Diagne dafa bind oui mais, maanaam ñoom d'accord nañu waaye maanaam pacte bi ñu signé démb, premier ministre signé ko, am na ñoo xam te ni neex leen, te boo duggee ci titre ci texte bi bindu fa dara lu dul li nga xam te ni moom la syndicaliste yi wax rek la bindaat fii, jeex na. Mais bi gën a doy waar mooy bii Bougane ay ree la ma def quoi, nee na le pacte de la trahison, maanaam nee li ñu signé démb, maanaam moo leen li ñu signé démb neexu leen.
Naby Vision.
Maanaam li premier ministre ak ministre bi nga xam te ne mooy Abass Fall réussir ci seen ak syndicalistes yi du lu ndaw, maanaam neexu leen, da leen a bett, maanaam tension sociale bi ñu doon xaar naan grève syndicat yi nangam nangam, loolu mooy moo amatul. Loolu nag politiciens yi bëri dañ ci doon bëgg a xaar di profiter pour que bis bu syndicat yi jug affaire dëkk bi di jax-jaxi. Loolu fii ba 3 at jëm ko te di incha Allah dañuy ñaan Yàlla mu continuer Sénégal doxee noonu, ñuy ànd ak ñoom ci sincérité ak ci lu leer kese. Premier ministre nee na bu dewoon tey bay àtte bay jël position, syndicaliste lay àndal, du ànd ak ministre bi. Donc pour que ministre bi gën a góorgóor ci liggéey ba pare soññ ministre bi pour que ñuy jot syndicat yi, bu leen syndicat yi di woowee téléphone lu mu doon lu mu munti jàpp nañ ko bàyyi di jot accessible. Muy discours bu am solo premier ministre def démb. Donc ñii ni pacte de la trahison, boo liiree ci biir ñoom ñu ni parce que liggéeykat yi ñu dàq gars yi sóoraale wuñu leen ci pacte bii ñu signé, moo leen woon ni ñiy gàcce sax du leen rey. Démb gars yi bi ñu wootee ñu 30 000 liggéeykat, bañ demee ña fa nekkoon di manifester matu sax 30 personnes, te ñoom ñëpp genn wàll gépp ay waa APR la wala ñeneen ñoo xam te ni ci leneen lañ nekk, dañu ñëw jàppale leen ci manifestation te matuñu sax 30 personnes. Ci caaxaan képp le journal bi nekk ak Bougane. Bu jógee foofu ñu ñëw ci Libération. Donc dama ko dagg parce que Sénégal saa boo xëyee am dossier yi bees, ni ma leen ko waxee rek laa leen waxaatee. Nañ sant Yàlla bu baax bi ñu président Ousmane Sonko jëlee nguur gi. Gars yi ñii bu ñu gañewul woon ko scandale yi ngeen di gis ni yëpp, ñun sénégalais dañuy toog di seetaan di dund ko continuité quoi. Maanaam yii am ci réew mi nii, yii ñu gis ni te amul kenn ku ñu convoqué nga weddi, amul kenn ku ñu convoqué nga ni politique la, amul kenn ku ñu convoqué nga ni dañ laa monter dossier, amut, amul. Te lii ñëw moo gën a garaaw loolu la Libération bind tey. Am na ñoo xam te ni impôt domaine lañ doon liggéey, ñoo xam te ni ci arrestation lañ jëm, ponkali ministre ñoo xam te ne ay ñoo xam te ni sa xel xalaatu ko woon sax, ñoom ñëpp seen dossier mi ngi ñëw. Maam yi ngeen di dégg ni yëpp ceeb bu sew bi la, te du ci am kenn ku ñu monter dossier wala ku ñu créer dossier. Lu leer nañ loo xam te ne bu ñu la wooyee yow yaay waxal sa bopp, comme ni ko Ismaïla Madior Fall defee keroog. Noonu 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 lay demee. Donc nga gis ni ku ñoo Zay Lay Sow, je pense que moom moo porté woon plainte Doro Gueye, su ma juumul moom moo am problème ak Doro Gueye. Donc Libération daf cee ñëw mu ni Zaid Fall a porté plainte contre Abdoulaye Sylla men député, Antoine Diome ak Diène Farba Sarr et Mamadou Faye pour escroquerie sur les deniers publics. Maanaam Zaid moo leen porté plainte. Su ngeen dee gis nag nit ku gën a bañ Ousmane Sonko ci Sénégal, bu nga bëggee xam mooy Diène Farba Sarr.
Naby Vision.
Gis nga ñi ngeen di gis ni yëpp, waa ji du seen morom. Man yónni mos na ma yónnee message boo xamante ni jëm ci Ousmane Sonko, ba Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Message bi mos naa ko dugal sama page Facebook. Mosuma gis nit ku bonee ni moom ci ñi contre Ousmane Sonko, Diène Farba Sarr. Donc Zaïd daf leen porter plainte ak Antoine Diome. Justice bi ci kanam tuuti non dina mel ni tulleeg màlle.
Defe naa ne li leen naxari woon dina leen neex. Ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla, Ousmane moom jiiñ rek a fi nekkoon, fenal rek moo fi nekkoon, di ko fenal rek moo fi musa ne pour yàqal ko, pour mu bañ a accéder au pouvoir. Moo tax Yàlla suñu borom woon leen ne su dul Jean rek Paul lay doon, si c'est pas Jean rek c'est Paul, ndax ngeen mun a noppalu. Pourtant suñu borom noppal na leen de. Jéem ngeen lu ne ci kenn nit, lu ne jéem ngeen ko, antuwul. Dem ngeen ba xañ Ousmane Sonko ci jaarale ko ci Mame Mbaye Niang, fenkat boobu nga xam ne ca daw yu njëkk ya la daw. Ki daan ndamu di fëgg dënnam ci réew mi moo njëkk a daw. Kay wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne ci fen lañ nekkoon. Comme ka daan fëgg dënnam ne moom mooy tax Ousmane Sonko du dem élection, moom mooy xañ Ousmane Sonko, dina jaay ba jan jaay ay cinu Ousmane Sonko. Ñu ne prix nga départ di dox 1020, kon kay yow danga daan fen. Nekkuñ woon ci dara, nekkuñ, mësuñu nekk ci dara. Moo tax boo leen comprendre rek da ngay noppalu. Moo tax bu ma déggee femme boobu nga xam ne gémmiñ gi comme ñooru caaya bu dagg, comme caaya bu amul ñoor, bu ma ko déggee mu nekk à l'étranger di saaga, dama ko yërëm. Wallahi lazim, dama ko yërëm. Man damay xool rek xam ne kii bopp bi ndox nekku ci quoi. Léegi xanaa day jënd bàmmeel foofu de, mook jëkkër ji, mook jëkkër ju mun dóol ji, xanaa dañuy jënd foofu bàmmeel de. Ne fooguma ne ilaa yow mi diini seen xel dajati nañu dugg ci réew mi bokk, parce que mënuloo di def doomu jàmbur lenn li, di def autorité lenn li ba pare wëlbatiku dëpp cëppeelu ci réew mooma. Foog naa ne loolu ça n'aura pas lieu. Ma def benn bind benn comment ci tontu ci benn commentaire quoi. Benn waaye envoyé ma beneen commentaire ne ma def leen ndànk ci ñii, ndax li ñuy wax en général duy doon dëgg quoi. Bu leen teel a apprécier li ñuy wax. Ma ne ko man su ma apprécier li ñuy wax, c'est juste parce que dañ ma fekk si ci li ma nekk.
Naby Vision.
Suñu maanaam suñu setalee Ousmane Sonko, man ma apprécier mooy dañ ma fekk si ci li ma nekkoon. Parce que man suma ngëm-ngëm laa amoon, dama mus a gëm ne Ousmane Sonko n'a absolument rien fait, musul def dara te du def dara illaa yow mi diini lu dul jub. Man loolu mooy samay mbir. Dama ne woon Ousmane Sonko n'a rien fait, deful dara ba dara booloo jeex. Alors ki ñëw ci man, maanaam ki bind ne wala mu wax ne Ousmane Sonko musul def dara, liñ ko daan jiiñ dañ ko daan sosal ak a fenal, danga ma fekk si ci suma position, parce que foofu nga ma fekk, parce que man dama mus di setal Ousmane Sonko, dama mus di wax ne musul def dara, jéemuloon def dara, xalaatul sax def dara. Alors chaque jour que jëfee rek maa ngi confirmer ne Ousmane Sonko musul def lenn lu bon wala lenn lu ñaaw luñ koy tuumaale wala ñu koy sosale. Loolu moom dama ko yàgg a wax. Kon bu ma apprécier nit ku ma fekk si ci loola rek, wax dëgg Yàlla foog naa ne aw ma ci maanaam kii quoi, foog naa ne nit waruma mun a yedd ci côté boobu quoi, que ne bul déglu kii li muy wax parce que en général fen lay doon. Man ngëm-ngëm rek laa am ak pas-pas. Ku setal Ousmane Sonko nag fekk si nga ma ci fa ma ne, parce que dama mus di setal Ousmane Sonko te Yàlla jox na ma raison. Non, musul def lu ñaaw te du musa def lu ñaaw ilaa yow mi diini. Loolu moom dafa leer quoi. Jaa ngeen jëf patriote yi, ndam rek ngeen di am, te ngeen di comment dirais-je, te ngeen di fexe di partager liggéeyu nguur gi. Dafay am solo ngeen di partager li nga xam ne moom la gouvernement bi di liggéey jamono jii. Te leen ko partager, loolu moo ëpp solo sax di tontuwanteeg ay ñoo xam ne duñu dara, tekki wuñ dara, ñoo mbalit mii di taxawaalu ci mbedd yi ñoo yem.
Bu leen concentré wu sax ci ñoom, parce que li ñuy wax yëpp dañuy fen, dañuy jóg rek pour naxaral leen, wala ñuy ut buzz ci yéen, wala ñuy ut ay vues, wala ñuy ut pour ñu amee xaalis ci yéen lañ koy jaar. Parce que xam nañ ne da ngeen xër ci Ousmane Sonko ba lépp lu ñu wax rek wala luñ ko wax rek da ngeen di jóg pour tontoog yooyu. Loolu moo leen di may yi ñu cote yi ñuy am ak vues yi ñuy am pour am xaalis ak yooyu. Bu leen leen ko may. Am na lu gën a am solo, mooy di fexe di partager li nga xam ne moom la Ousmane Sonko di liggéey ak nguuru Bassirou Diomaye Faye, li ñuy liggéey, l'ensemble du gouvernement ci liggéey bi ñu nekk.
Naby Vision.
Loolu moo gën a am solo. Ne leen ci loolu, patriotes yi, ndam rek incha Allah, kenn mënu ci tus ku dul tabaraka wa taala.